Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñoo ngi fii Daaru Salaam, nekk ci région Kaolack, département Nioro, di dëkku El Hadji Omar Ndao. Tey jii di bisu gàmm gi, le 28 octobre 2020. Tey jii ñoo ngi fii ci Daaru Salaam, gàmm gi nga xam ne tey ñoo ngi koy amal tey ji. Ñu toog kii ñëw te too seq ak jotaay ki nga xam ne njaboot la ci kër gi. Ñu gis ko ñuy def liggéey bu am solo, macha Allah, tarkalla, ak seen association bi ak ni ñu taxawoo ak bernde yi nga tey dañu koy nuyu, bàyyi ko mu présenté wu, ñu continuer waxtaan bi. Sëriñ bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñuy wax ñun tam bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen nuyu bu baax yéen ñi nga xam ne yéen ay waa Xewal TV, di rafetlu itam seen teewaay ci gàmmu gi. Di leen wax daal.
Sëriñ bi, bëggoon nañu nga fàttali nu tur bi ak sant bi.
Maa ngi tudd Mouhamadou Tahiru Ndaw, di doom ci xalifatul haaji Mouhamadul Bachir Omar Ndaw, yal na fi yàgg lool te am jàmm. Loolu laa tudd.
Jërëjëf, ñuy ñaanal xalif bu tedd bi, sëriñ Bassirou Ndaw, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Sëriñ bi, ñu gis ngeen am taxawaay bu am solo boo xam ne gis nañ ko ci association bi nga xam ne tey mu ngi fii ci dëkk bi. Ndax mën nga ñu ñëwal ci association bi, kañ la créé ak solo si, lan moo waral, lan mooy taxawaayam dëgg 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 ci dëkk bi?
Waaw, bismillah. Association bi ñu ngi ko créé depuis 2015. Ñu koy wax association des jeunes dynamiques pour le développement Darou Salam. Mu nekk association boo xam ne li muy dox yëpp mooy lu développé dëkk bi. Li gën a tax mu door nag ñu sos ko, dañoo gisoon dëkk bi dafay nekk di am comme ça biir bayal bi nga xam ne moo wër jumaa ji ak biir jumaa ji di am ay ñax par nawet. Te bu amaan ñax, sëñ bi da koy woote, dëkk bi dafa dajee di ko bay. Ñu gis ne daal dëkk bu setee mbaa mu tilim, bu setee ku fa romb wala nga dugg fa da nga gën a teg waa dëkk bi en place. Te itam bu tilimee kenn du ko yeddee mag ñi, ndaw ñi lañ ko yeddee. Ñu ne nag waruñoo seetaan bay dëkk bi tilim wala sëñ bi di ko woote pour ñu defar ko, wala sëñ bi di woote pour ñu bay jumaa ji mbaa ñu bay mbedd mi mbaa ñu bale ko. Ñun nag njëkk loolu kon ñu ne ñun nañ dajee ñun ndawu dëkk bi ànd nekk benn di bay jumaa ji ba mu set, bu ñax mi xappi, su bale jotee it ñu bale ba mu set, bu mbale mi xappi. Loolu mooy sababu ñu sos association bi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne maanaam ñu ngi ciy yëngu. Yu demee ni ki ñu ngi am ay poulailler yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey pour itam di ñaan Yàlla itam mu defal ñu ci tawféex, defal ñu ci ndam, defal ñu ci itam li ci lépp loo xam ne ñu ngi ko ci yaakaar. Te itam biñ ko sosee itam Yàlla def na gàmmu gi nga xam ne moo ci njëkk si lañ jëmoon a organiser ne nañ def ay bernde. Biñ defee ay bernde yët ko sëriñ bi, ndax sëriñ bi gis nañ ni muy taxawee si gàmmu gi ak ni mu ciy sonnee, ndax bu gàmmu gi jublusee maanaam gàmmu moom loolu dencal du dencal gàmmu dara, lu mu mën ak lu mu mënul mu ngi koy def, lu mu am ak lu mu amul mu ngi koy jéem. Ñu gis loolu xam ne kii moom ni mu toll ak ni mu matee moom mu jaral ko lii. Ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ, wax dëgg Yàlla ñu tam war nañoo farlu am beneen taxawaay pour jàppale ko si. Loolu moo tax ñu ne nañ def ay bernde, benn ñu def ko reer mbaa ñu def ko ay añ. Yàlla def ñu ne ñëpp ñu dëppoo si ne nañ ko def ay reer, ndax gàmmu Daaru Salaam daanaka ñi fee ñëw ñu bëri dañuy sori soriwuñu sori gu demee ni dañuy xay fajaru wala dañuy fanaan si. Daanaka ñu bëri bu ñuy ñëw suuru gàmmu bi la ñuy ñëw, te si ngoon gi maa bi la ñuy ñëw. Ñu ne ko ñu def ko reer, ndax bu ñu ñëwee nit ki mën na bàyyeekoo foo xam ne bala muy ñëw mën na xiif trop, mën na sonn, nga daganoo ko reer yi. Ndax gan yi toujours sëñ bi daf ñu fàttali ne gan yi duñ samay gan, gan yi ganu Yàlla lañ, ganu yonent bi lañ, ndax ki leen tax a jóg mooy yonent bi. Fekke le si ñu rek lañ def ak màggale si ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax kenn ku ne am nga koo yaakaar, na noonu la Yàlla defee. Kenn ku ne am nga foo yaakaar, am nga koo yaakaar. Kooku nag su wootee ne damay def nangam, dafa organiser gàmmu, il faut que foofu ngay dem màggali. Loolu moo waral nag mbooloo mi fi gis nga fi ñoo xam ne fa tabaarakallaahu te sëñ bi rek lañ yaakaar, maam sëñ Omar Ndaw rek lañ yaakaar. Gis nga ñoo xam ne itam fa tabaarakallaahu yeneen kër si lañ aju, waaye ku aju feneen du tee nga yaakaar sëñ bi, ndax sëñ bi waaw mu ko ñëpp ko bëgg. Te itam mbirum sëñ Omar Ndaw dafa yaatu, te sëñ Omar Ndaw njaboot.
Ñëpp ràññee la ci xeetu baax.
Waaw, mu ngoog. Te sëñ Omar Ndaw maam nitu Yàlla la boo xam ne tolloo na ci daraja foo xam ne, tolloo ci maqaama foo xam ne daan na wax ne képp koo xam ne daay wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, man Alaaji Omar Ndaw sa baay laa. Kon baay ñëpp la, képp kuy jullit sa baay la. Daan na wax itam ne képp koo xam ne Yàlla la bind, moo xam ku ne ci kaw nga wala ku ne ci suuf, loo mën a doon, ndem Yàlla la bind rek doonaa dara ci yow. Loolu maqaama xilaafa la, ndax moo doon wutoon yonent bi jamono boobu, moo nekkoon xalifa bi yonent bi, nekkoon xalifa boromam ci kaw suuf si. Loolu taxoon muy wax waxin woowu. Kon kooku Képp ñëpp am cër si moom, ñëpp am cër si moom. Fa tabaarakallaahu, loolu moo waral nga gis si mbooloo mi fi gis, mbooloo maa ngi fi, ñi fi ëpp ay taalibe lañ, ñi fi ëpp ay xamaale lañ, ñi ci gën a bëri fa tabaarakallaahu gis ko ñoom itam bëgg rek ak yaakaar rek ak wóolu rek moo leen fi indi. Waaye association bi daal ci gàttal loolu moo taxoon ñu door ko ba léegi itam wax dëgg Yàlla ñuy continuer ci seen liggéey, ci seen góorgóorlu, di joxe seen cotisation comme ni mu waree. Fa tabaarakallaahu ñuy ñaan Yàlla rek mu yokk te bu mu wàññeeku incha allah.
Jërëjëf sëñ bi ci li ngay expliqué, ndax gis nañu ne gàmmu gi macha allah tarkalla, nit ñi jógee nañu fu nekk, yaakaar naa ci Sénégal ñëw teew ji fii di xenc ci njëriñ li nga xam ne mi ngi fi, ndax yaakaar naa ne ku nekk teew na fi ngir màggal guddi gi nga xam ne guddi gi Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ñu gis ni ngeen am ci taxawaay bu am solo comme association bi ni ngeen defee xeetu bernde indil ko xalif bi. Man ngaa ñëw ak ñun ci organisation bi ni mu demee ba tey ji lii yëpp yembu.
Waaw, organisation bi ni muy demee, association bi dafa am nu muy doxee, ndax am na président, am na vice président, am na trésorier, am na secrétaire, am na itam commissaire au compte. Lépp loo xam ne mbootaay laaj na ko pour mu am ko, am na ko. Am na itam récépissé, lépp da ciy dox. Association bi am na léppam, manqué wul dara. Fa tabaarakallaahu organisation bi rafet na. Am na ñoo xam ne organisation bi ci seen loxo lañ ko tegoon, ñooñu itam ñu leen di gërëm di rafetlu seen liggéey. Te itam fa tabaarakallaahu ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jiital itam fakkastaluñ leen, ndax itam ñi ci jiital dañuy fu ñu enale rek, fu ñu enale rek fa la ñuy enu, ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jiital fu ñu leen enale rek fa la ñuy enu. Lu ñu leen wax la ñuy def, suñu leen waxee nañ defee nii noonu la ñuy defee. Te itam loo gis itam ay ndaw kese la, waaye dañuy waxtaan bu jubóo ci dara, dañuy waxtaan bu jubóo te itam suñu waxtaan lu mu yàgg yàgg ak lu mu diire diire doo fa dégg xuloo, doo fa dégg saaga, doo fa dégg loo xam ne wax ju la naqadi la. Te itam association bi bokk na ci ay programme am, dafay def par réunion par 15 jours, le premier bu ne ak le 15 bu ne dafay def réunion. Réunion bi nag mboolem ku bokk ci association bi góor ak jigéen dañuy dajee. Bu ko defee dañuy dajee ñu waxtaan. Li ñuy gën di gën li lépp ci li ñuy def nag, buñ dajewee dañuy tànn kenn ci biir association bi koo xam ne am na xam-xamu diina, mu waxtaanal ñu ci njàpp wala ci sangu farata wala ci loo xam ne aju na ci diina, loo xam ne julli la. Am na ñu bëri ñoo xam ne biñ cee bokk xëy na mënuñu woon sax, xamuñu woon sax ni ñuy sangoo farata, wala am na ñu bëri ñoo xam ne biñ cee bokk xëy na ni ñuy jàppoo sax xëy na mën nañ koy jàpp, xam mën na def kayfiya bi, mais pour ñu xàmmee lii farata la wala sunna la jafe woon na leen. Mais dem na ba jàngal leen ko ci biir, ba ñoom da ngay toog boo leen laajee bu ñu lay tontu sax da ngay jàpp nit ñi dañoo demoon ci daara ji jàng. Fa tabaarakallaahu, xam itam loolu tam beneen liggéey bu rëy la, beneen programme bu rëy la. Waaw.
Macha allah, kon daa bu ñu ko déggee association bi loo xam ne la développement dëkk bi moo ko tax a jóg, naka la ñuy def ci secteur yëpp, bàyyiwuñu lenn loo xam ne jàpp nañu ne bu ñu ko defee dina taaral dëkk bi, dina jëmale dëkk bi kanam. Yaakaar naa ci loolu la ñu nekk. Kon ñoo ngi rafetlu seen taxawaay bu baax. Xam naa ba lu ñu tàggatoo ak yow ci guddi gàmmu la ñu ne, lan ngay dénk ndaw ñi ak ñi nga xam ne ñooy ñi seetaan ci xeetu jaamu Yàlla, sa kàddu gu mujj ci dénkaane gi?
Waaw, sama kàddu gu mujj ci dénkaane mooy dénkaane sëriñ bi rek. Bala ñoo ñëw ci tànt bi pour màggal si yonent bi, kenn ku ne fexe bala ngaa bay ko sa kër fexeel jàpp ba set. Boo ñëwee itam fexeel toog bu jag, te itam ñi ngay fekk ci bunt bi nga may leen yar, may leen teggi, ndax itam ñoom dañoo sonn. Fan yëpp ñu ngi fi di defar pour bëgg lu jàppandal rek, pour nit ñi am fuñ jaar mën a dugg toog kese moo tax ñuy sonn. Kon kooku itam nit la, moo def comme yow, dem sangu, dem solu yére comme yow ne day dugg si tànt bi. Kon nag comme ñun itam nañ leen may yar, may leen teggin, fu ñu emele ñu em fa, fu ñu toog loo ñu toog fa, lu ñu def loo ñu def ko. Loolu mooy gën a rafetal mbir mi. Bu ko defee itam li ma leen di dénk di leen ko gën a fàttali mooy li ñu daan sëñ bi dénk rek, mooy buñ jàppee ba ñëw ba toog ci gàmmu gi ngir màggal yonent bi, nañ toog déglu sëriñ bi ay waxtaanam, la mu ñuy wax na njëriñ rek la ñuy wax, lam ñooy digal ñu fexe jëfee ko, lam ñooy tere ñu fexe bàyyi ko. Li nga xam ne moom la gàmmukat bi di def ci mooy Seydi Habib, dañu ko waxtaanal ci yonent bi, ñu fexe déglu ko moom itam, te buñ ko déggee itam ñu fexe roy ko. Li nga xam ne itam mooy waaqit bi nga xam ne moom lañuy jàng fii te muy mbindam sëñ Omar Ndaw, ñu fexe déglu ko te itam di ko déggee. Fa tabaarakallaahu, loolu daal maa la koy dénk. Di leen dénk itam koo xam ne toog nga nga téye sa kurus di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo amul kurus itam nel nekkal di saxawal rek di julli ci yonent bi, ndax danaay dégg sëriñ bi mu ne bu fekkee ne jàpp nga ñëw toog ngir màggal si ko, yéene ne da nga koy màggal si, nga nekk di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu la si nelaw fekkee rek gisat nga ko, gisat nga ko, bu la si nelaw fekkee rek gisat nga ko, gisat nga ko. Yàlla mën laa dimbale ba nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te fekk fépp fu ñu koy màggalee rek mu nga fa, fépp fu ñu koy màggalee mu nga fa. Te fii yaakaar nañ ne mu ngi fi, te xoolu nañ ko itam, ndax daaw sëñ bi ne ñu xaama ban tànt, waaye bii moom Mustafa sallallahu alayhi wasallam du fi ñàkk ñëw moom. Loolu la yaakaar sëñ bi.
Jërëjëf sëriñ bi, ñoo ngi lay jaajëfal di am mbégte bu baax ci dalal gi nga xam ne dalal ngeen ñu ko. Bég nañ ci lool Xeweul gi TV, ndax te macha allah sant nañu bu baax, di leen wax na leen ndorteel la, mais ñun ak yéen ba faaw rek incha allah. Lépp loo xam ne xew na fi daal bëgg nañu ci teew feeñal ci sunu yéene, ndax yaakaar naa lu baax lu nekk ku nekk bëgg na ko ak fa mu nekk nga dem fekk ko fa jëli ko fa. Yaakaar naa looloo nu andi ci bis bi, moo taxit ñoo ngi bég lool di kontaan bu baax, di la jaajëfal, waa di bégaat bu baax.
Yéen Xeweul gi TV ñu ngi kontaan ci yéen bu baax fa tabaarakallaahu, ndax lii rafet na lool, te lii bokk na itam ci li nga xam ne mooy gën a jëmmal kër gi.
Ndax fa tabarakallah télévision yi fi teew bari na, télévision yoo xam ne ci internet la ak télévision yi nga xam ne dafa nekk télévision privée, télévision yëpp fi teew, yëpp fi teew yëpp fa tabarakallah. Kon su ko defee loolu bu ngeen fi teew yéen itam bokk ko ñoom dañ cee kontaan rek, te itam di leen wax dal leen jàmm, kër gi seen kër la fa tabarakallah. Télé bi yàlla yokk ko bi jaay Seydi Wujur sallallahu alayhi wasallam, yàlla defal leen ci barke seen bëgg-bëgg daal, yàlla defal leen lépp yéen waa Xéwal gi TV. Wasalaam.